Dañuy sacrifier nit ci Dakar, xam naa ko, xam naa place bi, war nañ ma ko, gis naa ko, gis naa deret ji fi ñu tëral nit, rendi ko fa, dendal ko, tëral fa nag, rendi ko fa. Yooyu yëpp gis naa ko, wax dëgg Yàlla. Am na nag yoo xam ni xëy na dëgg la, damay tëdd ñu wax ma ko, ndax yooyu ci yeneen domaine la, domaine lu mel ni waa sowu googu ñi ñuy wax les francs-maçons, maanaam ñooñu moo tax xëy na ndax dama ci mas a def benn waxtaan, tëdd 3 fan ma tëdd, ñu ma tegal ñu may menacé rek di ma pointé fetal, ca laa xaw a yolomal buum gi tuuti. Waaye seeni mbir lu ci bari damay tëdd ñu wan ma ko, wax dëgg Yàlla. Lépp nag, lépp li ñuy def loo xamante ni si ba ca dañuy sacrifier nit ci Dakar, xam naa ko, xam naa place bi, war nañ ma ko, gis naa ko, gis naa deret ji fi ñu tëral nit, rendi ko fa, dendal ko, tëral fa nag, rendi ko fa. Yooyu yëpp gis naa ko, wax dëgg Yàlla.
Fan nga dalee baa?
Waaw, fu ma dalee baa, man naan la musuma jaar ci benn école.
Ah bon?
Daara, non.
Mosoo jaar si benn daara?
Non, musuma jaar ci benn daara.
Kon noo sa enfance kon naka la demee?
Dem naa école primaire.
Waaw.
Yem naa école primaire.
Waaw.
Donc après le reste j'ai fait des, am na ay métiers, def naa mécanique.
Mais école primaire, ban école nga njëkk a jaar? Kon ma xool kon baawu nasaraan si.
Baawu nasaraan bi, maa ngi ko defee école Thiaroye Kaw.
Thiaroye Kaw.
Ñu koy wax Toliatna.
Ah, kon xanaa nga teel a ñëw Ndakaaru wala Ndakaaru nga gane si àdduna?
Waaw, je suis né à Pikine.
À Pikine, d'accord.
Maa juddoo Dominique bu Pikine.
Dominique, d'accord.
Donc foofu laa juddoo, mais maa ngi yaroo Thiaroye.
Thiaroye, d'accord.
Voilà, donc maa ngi comme duggee école, jàngi école Toliatna Thiaroye Kaw. Fa laa jàngee ba CM2.
Waaw.
Après ensuite ma jógee ci nekk si mécanique yi. Ma jógee si mécanique bi, maa ngi si benn entreprise de fabrique de peinture.
Peinture.
Bi ma si jógee nag, après ci laa nekk si yeneen mbir.
Macha Allah.
Voilà.
Kon loolu am na solo di wax ne juddoo Pikine moom, màggee Thiaroye, kon yow miin nga mbedd.
Way, man banlieusard la.
Vrai banlieusard.
Xam nga Thiaroye, les années 90, 80.
Waaw. Waaw.
Moo nekkoon zone bi gën a, bu la neexee nga bu gënoon xaw a yëngu ci Dakar.
Dëgg la.
Xawoon doy waar la fi ñu doon wax maquette Thiaroye, marché Thiaroye. Donc mën naa ne sama enfance foofu laa ko defee.
Dëgg la.
Donc da ngay comprendre beaucoup de choses ci société bi, ci yu bëri yi xew tey ci jamono.
Macha Allah.
Donc environnement la boo xam dafa lay permettre nga nekk ci diggante ñaari niveau. Maanaam ñi nga xam ne ñu ngi jógee ci région yi ñëw Dakar ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ci centre ville yi. Donc Thiaroye dafa mel lu nekk seen diggante ñoom ñaar.
Macha Allah.
Dafay mën a am benn aperçu ci ñaari ni, comment dirais-je, ñaari, si on peut dire, niveau de civilisation, tout ce que vous voulez.
Ça c'est vrai. Macha Allah.
Nu ngeen ko mën a tuddee rek. En tout cas nga am benn aperçu ci ñaari différentes yi nga xam moo nekk ci entre ñi nekk ci région yi ak ñi nekk ci centre ville yi.
Dëgg la. Macha Allah. Bi nga doog a paree jàng, lan nga njëkk a def comme métier?
Bi may
Bi nga njëkk a paree jàng école, bi nga arrêté jàng bi, lan nga def comme métier?
Mécanique.
Mécanique.
Man je suis mécanicien.
Macha Allah.
Man naa ni je suis un mécanicien professionnel parce que def naa mécanique ba am ci un certificat de septième catégorie.
D'accord, septième catégorie.
Ma def waaye.
Ah, kon danga ko jaar ci école de formation yi.
Waaw, non, dama ko jàng, dama ko pratiquer ci garage, comme ni ngay gis booy mécanicien yi ngay gis ñu taxawal tax rib.
Waaw. Bien sûr, bien sûr.
Voilà, j'ai fait la même chose.
D'accord.
Poste Thiaroye.
Oui.
Ci ku ñuy wax Baba Thiam.
Baba Thiam.
Ci poste Thiaroye.
Macha Allah.
Moo ma jàngal mécanique.
Loolu am na solo.
Waaw.
Poids lourd wala poids léger? Ma ne mécanicien poids lourd ou bien poids léger?
Non, poids léger, poids léger oto yi ndaw yi, waaw.
Poids léger, d'accord. Ma gis ci say fonction, xam naa si laa ñëw nga def autodidacte. Baatu autodidacte nu ñu ko mën a faram-fàccelee?
Mooy ki nga xamante ni si jaarul ci école yi nga xamante ni si moom la ñu tuddee les grandes écoles, wala en tout cas école bu officielle, wala mu nekk ci daara yoo xam daara yu officiel la, mais koo xam ne li mu jàng moo ko jàngal boppam. Moo ko jàngal boppam ak ndimbalu Yàlla.
D'accord. Macha Allah.
Waaw, si on peut dire.
Naka la nit di jàngalee boppam? Parce que booy xool maanaam bu naan alphabet si lu mu mënti doon, dañ ko créer mu wàcc. Formulaire yeeg yoon yëpp ñu def ko, mu ñu tudde ko pédagogie. Léegi ni naka lay jàngale boppam?
Jàng xam-xam ak jàng bokkul. Jàng ay texte la.
Dëgg la.
Booy jàng Alxuraan dañ lay jàngal benn téere. Booy jàng xam-xam dañ lay jàngal xam-xamu nit. C'est-à-dire téere boo gis rek xam-xamu nit la.
Dëgg la.
Benn waay moo xalaat xam bind ko téere, ñu jàngal la ko. Kon xam-xamam la moom.
Waaw.
Mais yow sa xam-xam lan la yow?
Yow ki nga xam ne yow yaay jàng xam-xamu jàmbur yëpp, yow luy sa xam-xam?
Xanaa nga fer ij. Waaw, yow sax xam ko ne waaw, loolu de mooy.
Sa xam-xam mooy sa découverte bi nga def ginnaaw ci sa dund. Xam-xam mooy nga mën a prouver vérité yi. Xam-xam mooy nga mën a comprendre sensu mbir yi ak existence yi.
D'accord.
Xam-xam mooy liy génnee ci li nga dund ak li nga jàng.
Macha Allah.
Loolu nit moo koy defal boppam. Waaye ndimbalu Yàlla lay doon, xikma la bu ñu Yàlla defal doomu aadama. Bu fekkee nit ki lott na ci xalaat, amul ce qu'on appelle une paresse intellectuelle, nga xam dafa bëri tey, tàyyeloo ci xalaat. Boo ñemee xalaat, ñemee gëstu, ñemee jàngat, ñemee seetlu, di nga dem ba di nga dégg, parce que Yàlla moo lay déggloo, Yàlla moo lay xamloo bu boobaa.
Ça c'est vrai.
Ku yittewoo xam-xam rek, Yàlla xamal la.
Dëgg la.
Loolu rek la.
Macha Allah. Tey bi nga commencé nekk autodidacte di jàngal sa bopp di gëstu, xanaa mooy bi nga pare métier wala nga nekk si métier mécanicien ba pare di nekkaale autodidacte? Ak si ban côté nga nekkoon autodidacte aussi, si ban aspect religieux wala jàngum saayir si?
Lépp. Jàngum français bi.
Waaw.
Xam nga CM2 ku fa yam moom, on ne peut pas dire que ni décroché nga diplôme yi.
Ça c'est vrai.
Donc voilà, lépp leneen lu ma xamaat. Xam nga tey jii jàng, pas forcément da ngay dem ci école.
Bien sûr.
Livre yaa ngi fi, bari nañu. Ku bëgg a jàng di nga jàng. Tey jii lépp loo bëgg a xam bu di nga wala pas même pas besoin des livres, mën nga dugg ci, n'est-ce pas?
Bien sûr.
Ci réseaux sociaux yi, ci internet bi. Boo demee ci YouTube, ci kii bi, lépp Google. Lépp loo bëgg a xam ma nga fa. Xam nga lu fi nekk mooy nga tayal rek.
Dëgg la.
Ci gëstu xam-xam, ci bëgg a xam. Mais boo bëggee xam di nga xam.
Ça c'est vrai. Ça c'est vrai.
Boo demee lépp nga fa, nga toppal ko sa bopp, jàngal ko sa bopp, xamal ko sa bopp.
Macha Allah.
Voilà, loolu moo nekk.
Bu dee alxuraan bi aussi noonu la.
Alxuraan bi kazalika, nit musul ni ma baa, lépp maa ko jàngal sama bopp.
Wàcce nga.
Wàcc na.
Ah, kon day tey kon am naa gan nag, tey am naa gana.
Te
Yaay feral sa bopp ijji ba wàccee.
waaw, non, xam nga boo xàmmee araf yi rek, commencé dajale rek di dem.
Waaw. D'accord.
Man nga toppal noonu sa bopp rek ba xam.
Waaw, kon ana njariñu kon waaw, kon ana njariñu tey ñi jàngale bu ñëpp melee na yow, ñi jàngale dañuy rafle ah.
Wala boog nga xam lu bare bokk. Loolu c'est autre chose. Xam nga, fokk mu am ay jàngalekat,
Waaw.
parce que loolu mag moo koy def. Jàngal sa bopp mag moo koy def.
Dëgg la.
Mais xale fokk dañ koy jàngal. Moo tax daara yi am importance. Te it ki jàng ca daara dem ci jàngalekat mu jàngal la, du niroog ki jàngal boppam. Dina am côté boo xamante ni si ki dem ca daara ja jàngale ko, jàngi ko fa, moo la koy gën a xam, moo la koy gën a maîtriser, moo la koy gën a mën.
Ça c'est vrai. Dëgg la. Ça c'est vrai.
Donc du niroo. Donc dem ca daara ja jàng mooy li war.
Dëgg la.
Wala nga dem ci école ba jàng mooy li war. Wala nga dem ci école franco arabe ba, en tout cas bu mën a doon, nga jànge fa mooy li nga xamante ni si mooy gën ci njàng.
Ça c'est Macha Allah. Loolu kañ la xiir nga jékki-jékki ne xaaral ma nekk benn autodidacte jàngal sam bopp?
En réalité nekkul loo xam ne dama di xëy décider ni xaaral léegi ma jéem a xam dara. C'est parce que depuis sama enfance dama doon am benn question, dama doon am ay question yoo xam ni aw ma ku ma ko laaj, te mënuma koy supprimer ci sama xel. Maanaam mënuma génnee question yi, mënuma ko supprimer ni dootuma ci xalaat, je ne peux pas, c'était impossible.
Ça c'est vrai.
Forte daf may sonal, te su ma ko laajee benn nit, daf may repousser souvent, wala du ma mën a tontu.
Waaw.
Man damay xam ni kii amul réponse yi.
Macha Allah.
Donc bi may am 10 ans, sama question bi gënoon mag mooy: est-ce que Yàlla am na? Lan moo koy prouver? Ce n'est pas que da ngay toog rek ñëw wax ma ni ma Yàlla nangam nangam ma gëm ko.
L'existence de Dieu.
Loolu mënu ma woon convaincre. Il faudra que ma am ay preuves. Bi ma waree di laaj nit ñi, di poser ay questions yu complexes, may gis ne duñ ma mën a tontu, ñu ñuy tuddee ay borom xam-xam, ma wërali sama bopp questions yi, réponses yi, pour am tranquillité man sama bopp.
Waaw. D'accord.
Donc c'est si biir loolu nag ci ngay dem ba yëg ni yaa ngi dugg ci beneen domaine.
Waaw. Monde.
C'est ça.
Ah, man day Yàlla moo mën a too ma am curiosité, maanaam damaa dañ kumpa. L'existence de Dieu boobu nga doon laajte, dem nga ba am si firnde, ak naka nga demee ba am firnde ne Dieu existe? Loolu moom soxla naa sa réponse.
Dieu existe.
Waaw.
Yaa ngi koy xamee, doo ko xamee ci ay textes.
D'accord.
Existence Yàlla, doo ko jàngee ci ay textes, da nga koy jàng dans la nature. C'est pourquoi man j'accepte le Dieu de Spinoza.
Waaw. Spinoza.
Spinoza disait que Dieu n'existe pas.
Waaw.
Bu fekkee ni Yàlla am na, nekkul ci biir mosquée yi wala ci église yi wala ci synagogue yi. Léegi bu fekkee Yàlla dafa ñëw di wax ak ñun, Dieu ne nous parle pas dans les mosquées yoo xam ñoo ko construire, waxin la rek pour nga comprendre.
D'accord.
Nekkul ci église yi nga xam ñoo ko tabax lay wax ak ñun. Mais Dieu nous parle dans la nature. Donc Dieu, c'est la nature pour lui.
D'accord.
Mais man ni nga koy déggee, da ngay gis ni effectivement Yàlla mi ngi exprimer présence am dans la nature. Donc kon ci biir nature bi ci ngay xamee existence su Yàlla, ci ngay amee des preuves sur l'existence de Dieu.
Macha Allah, kon loolu am na solo.
Et
Mais tey bu dee si nature bi nii rek, am na ñoo xam ne tey mën nañu xool si nature bi définir ko leneen.
waaw, xam nga présence su Yàlla dans la nature.
Waaw.
D'abord harmonie bi am. Li tubaab bi di wax naan mënul am benn horloger sans que mu am un horloge.
Loolu am na.
Maanaam mënut a am montre alors que amul defarkatu montre, ça n'existe pas.
Loolu am na.
Alors que ak univers bii ni ko Yàlla defaree ci koo ko xam,
Oui.
boo xam ne Yàlla liggéey univers bi, ni Yàlla liggéey planète Terre, ni Yàlla liggéey végétation yi, ni Yàlla liggéey géej gi, ni Yàlla liggéey doomu aadama, forcément vous saurez que ni y a quelqu'un derrière. Ça c'est impossible de dire que ni lu dafa ñëw, c'est spontané.
Y a une force derrière.
C'est impossible.
D'accord. Macha Allah.
Jëmm nit da ngay xool gis ñu am nuñ ko bindee. Mu am ay bët, ñu def ci ay xef.
Waaw.
Xef yi pour que mu koy protéger ci poussière bi wàcc ba ñu dugg ci bët yi. Mu am ay yéen pour mu décorer ko, pour mu rafet. Nopp yi position bi mu nekk foofu la baax.
Waaw.
Bu nopp yi bu fekkoon ne c'est par hasard la, désordre la dikkee, kon benn nopp mën naa nekk ci digg bopp bi, benn nopp bi dem ci digg ginnaaw gi. Mais ñaari nopp yi fi ñu ko teg fii la war a nekk.
Waaw. D'accord.
Moo lay permettre nga mën a dégg ci côté yëpp, ku waxee ginnaaw nga dégg, ku waxee kanam ku dégg ci sens yi.
Maa dafa équilibré.
Ma ngi équilibré.
D'accord.
Defaral la gémmiñ, def ci ay bëñ, def ci des incisives pour couper, des canines pour déchirer et des molaires pour broyer.
Oui. Dëgg la.
Nga gis ni kon kii ku koy liggéey dafa am ay objectifs.
Waaw.
Mooy damay defar parce que donc bu li tax lii nga gis nii mu am nu mu melokaan bu mu tëddee, ci ngay xamee ne am na ku ko def. Boo gisoon benn oto buy daw, nga ni mais oto bi lan moo tax muy daw?
D'accord.
Ñun la dafa am moteur. Ñun la moteur bi naka lay tàkkee? Nga ne non, parce que moteur bi moteur à quatre temps la: admission, compression, explosion, échappement. Donc essence bi dafay dugg ci biir cylindre bi ànd ak ngelaw, piston bi wàcc ak moom ci suuf, remonté waat ko à la surface, bougie bi balance ci benn flamme, mu explosé. Loolu mooy admission, mooy mu wàcc ak moom ci suuf. Compression mooy mu yéegal ko ci kaw. Explosion mooy bu bougie bi sànnee étincelle bi. Échappement mooy soupape échappement bi ci jéeg mu génn. Explosion yu bare yooyu ci biir cylindre yi mooy tax moteur bi continuer di tourner.
D'accord.
Nga ne mais moteur bi bu dee tourner si noonu, day mujj tàng, day mujj yàqu, wala weñ yi day ni muy xoosantee dafay yàqu. Ñu la non, dañ ci def huile, mu am pompe à huile, mu am ay trou graisseur, huile bi ci jaar di ko graisse, moo tax weñ yi du xoosante. Nga ne non, mais tàngaay bi bu ko jàppee dafay mujj explose. Ñu la dafa am radiateur, am ndox buy dugg ci bloc bi di demaat ci radiateur bi, am hélice bi ko muy seddaat. Gis nga, da ngay gis ni kon dañuy def parce que am na kuy def, kon am na, y a quelqu'un qui fait ça, am na kuy def pour que lii nekk.
Ça c'est vrai.
Nga ne waaw, ñu ne léegi nag après da koy yóbbu ci arbre de transmission bi, mu yóbbu ko ci pneu yi, mu tourné ko, oto bi continuer daw quoi.
D'accord.
Donc di nga xam ne lii nii y a quelqu'un qui le fait.
Oui. D'accord.
Damay def lii pour lii, damay def lii pour lii. Donc nit tamit noonu la ñu ko bindee.
Macha Allah. Bi ma doon laaj existence de Dieu, man dama yaakaar réponse bi may jox ay maarifa nga ma indil ou bien ay dog wala ay turu Yàlla yoo xam ne da nga ko wérd dem ba nga xam ne da ngay am yaqin ne kii existence am am na. Mais dama gis nga indi ma science, indil ma philosophie, indil ma nature. Ñu ci diine nga gën a jege wala philosophie?
Xam nga existence Yàlla, boo werdee ba yëg ni Yàlla am na, tamit du tax nga gis Yàlla, da nga koy yëg.
Waaw. Waaw.
Dina manifester wu ci yow ci yeneen façon, mais loolu doo ci convaincre kenn.
D'accord. Day nekk de l'utopie.
Loolu yow rek lay ko, yow sa bopp rek nga ci mën a convaincre.
D'accord.
Mais naka ngay convaincre ne gëwuma ni Yàlla am na? Man ban preuve nga koy indil que ni Yàlla am na?
Waaw.
Donc il faut nga indil ko la nature. Moo tax Spinoza ni Dieu c'est la nature.
D'accord. D'accord.
Donc voilà, léegi nag am na nature bi nag fépp nag mën nañ la fa wan Yàlla.
Macha Allah. Kon loolu am na solo, mu nekk l'existence de Dieu. Damay gis Alxuraan bi ñi koy jàng dafay bëri tellement li ñuy pencoo ak li ñuy échange, ak ku ci nekk da ngay jóge ci daara bi ñu yóbbu la ci daara ji, jóge ci daara bee ñu yóbbu la ci bii, juste rek pour yokk sa compétence. Ma gis tamit y a tellement d'écrivains ou bien ay savants arabes ou bien ñi nga xamante ni danaan ngiru nangam ngiru nangam. Nga gis dafa nekkul benn science boo xam ne nul n'est parfait. Mais léegi yow fekk yow nga ñëw rek ne réclamer autodidacte ne kenn jàngalu la. Loolu est-ce que du nekk loo xam ne bu ko Sénégalais bi déggee day yees ci boppam comme man tey ni mu beesee si man ba pare jaaxal ma lool nag.
Loolu du limitation, yaakaaroo ko?
Limitation. Limité.
Waaw.
Non.
Le fait que ni ki nekk autodidacte, yaakaaroon na limitation la.
Non.
D'accord.
Xam nga, d'abord divergence bi am wala diversité bi am ci dégginu xam-xam wala dégginu alxuraan. C'est normal.
Ça c'est vrai.
Parce que Yàlla wax ni wax naa lépp ci alxuraan. Comme wax na lépp ci alxuraan, naka la ñuy génnee lépp ci alxuraan?
D'accord.
Donc déggin yi dana wuute. Ku nekk nag xikma bi nga am ak nature bi la Yàlla jàngale ak fi ngay déggee xam-xam, ci ngay waxee ci alxuraan.
Dëgg la.
Moo tax boo jëloon benn aaya alxuraan, junni nit mën nañ koo tafsir, ñoom ñëpp ñu wuute te ñëpp wax dëgg.
Macha Allah, loolu am na solo.
Moo tax ñëpp mën nañoo wax ci alxuraan, kenn du bokk ak sa morom te ñëpp wax dëgg.
Dëgg la.
Donc loolu la.
Maanaam tous les chemins mènent à Rome, maanaam fépp si yoonu si Yàlla la jëm. Yoon yëpp ak xalaat yëpp.
Lépp ci Yàlla la Alxuraan li koy tafsir d'abord mooy sincérité.
Dëgg la.
Ñëwoo am benn programme boo bëgg a dëggalee alxuraan wala loo bëgg a weddee alxuraan.
Dëgg la.
Mais da ngay wax xàqulaay taala sa diggante ak sa borom ci li nga gis ci li alxuraan wax.
Macha Allah.
Parce que kenn doful. Nit ñi ku nekk xam nga.
Dëgg la.
Su fekkee da nga jël alxuraan utiliser ko pour xeex kenn wala pour yàq dara, yow sa bopp yow xam nga ko te Yàlla mi la bind xam na ko.
Macha Allah.
Waaye bu fekkee da nga ñëw wax rek en toute sincérité li nga gëm ak li nga ci gis, loolu tamit nit ñi dinañ ko xam, Yàlla xam na ko.
Macha Allah.
Donc loolu mooy li nekk.
Loolu am na solo. Xam naa mun naa bàyyi nga changé waaye tamit chaise boobu mooy fu toogukaay boobu, bu la neex aussi mën nga ko changé parce que mi ngi def tuuti bruit ci sama micro bi. Mën nga jël chaise boobu nga dendal. May rappelé auditeur ne tey moom lañ fi dalal, mu tudd El Hadji Madiama Fall. Ñu nekk ak moom nag si présentation yi. Ba pare dina waxtaan ak yéen si quatre points. Xam naa nag phase bi si fonction aussi tamit yitteel na ma lool. Mu nekk chercheur des sciences occultes. Baat boobu tamit yitteel na ma, wax dëgg fa Yàlla, pour mu jox ma si tontu. Dama gis nga nekk chercheur des sciences occultes. Occulte mooy lan?
Waaw, macha Allah. Les sciences occultes mooy xalaat xam-xam yi nga xamante ni souvent dafa dellu ci wàllu ngëm.
Ngëm.
Ci wàllu métaphysique. Ci wàllu métaphore. Ci wàllu lu jëm ci lu mystique en tout cas. Donc tout ce qui est mystique, man je m'intéresse à tout. Lépp ma intéressé, mënuma am toog yëg ni ignoré naa benn affaire. Ma tëdd nelaw sans ma jéem ci dara, je ne peux pas. Dootuma am jàmm li fekk xawma ca loola li ma ci bëgg a xam lépp, ba am ci satisfaction, ba am ci yëg-yëg, soog a mën a am satisfaction.
Macha Allah.
Donc man je m'intéresse pratiquement à tout. Domaine yëpp, xam-xam yëpp ma passionné. Te xam-xam yëpp da ngay gis ne daf lay yóbbu ci Yàlla. Mooy but bi loolu la. Njariñ li loolu la. Xam-xam mooy tax nga bëgg Yàlla. Xam-xam mooy tax nga mën a dund dund bu correct. Mooy tax nga nekk nit ku équilibré. Xam-xam moo la koy may.
D'accord. Pour ma gën a comprendre, chercheur des sciences occultes, pour ma gën a comprendre recherche yooyu, noo koy defee?
Je le fais comme tout le monde. Dinaa jël jënd ay livres lire. Dinaa dem Google. Am yoo xam ne dama ko fay xool. Mais seule différence bi mooy que dafay am leneen lu ci ànd. Xam nga yooyu du neex a ak léeg-léeg. Mais man li ma tax a xam li ma xam, parce que comme da nga ma poussé nag, tu m'obliges à dire vraiment.
Ah, man de loolu laa soxla, loolu daal laa soxla.
Voilà. Bugguma di ko waxee. Waaye man Mawlaay Cheikh El Hadji Abdel Aziz moo ma pikiir xam-xam.
Macha Allah.
Moo ko def ci man.
Dëgg la.
Loolu yàgg na. Li mu def ci man mooy buntu xam-xam la ma ubbi. Buntu comprendre ak dégg.
Macha Allah.
Bi mu dafay ñëw ci lu mel ni gént la. Muy yëkkati lu mel ni ñetti pat yu bokkul, maanaam dafa mel ni pomme de terre la bu ñor ak pataas ak ñàmbi. Mu riij ko ba mu nekk pat, mu tibb ci seexal ma sama gémmiñ ma lekk. Li ci des mu def ko ci benn seringue, pikiir ma ko ba mu jeex tàkk.
Macha Allah.
Bi mu defee loolu, ci laa demee lu ma tiimati dama koy comprendre. Comprendre laa wax.
Comprendre.
Dama koy dégg, dama koy comprendre. Lu ma gisati rek, lu mu mën a doon. Muy ci astronomie, muy ci philosophie, muy ci biologie, muy ci histoire, muy ci leneen, muy ci leneen, lu ma tiimati rek dama koy dégg. Beneen bi ci des, am na lu bëri loo xam ne dama ko dégg ci sama wayjur.
Parce que xëy Yàlla def na boroom xam-xam la woon bu mag.
Waaw.
Tafsirkatu Qur'aan la woon, imaam la woon bu mag a mag, Alaaji Maas Fall, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Jàngale lu baree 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 bare, ma yàgg di ko teewlu aussi, di ko déglu. Waaye tamit su ma ko dégloo ba pare, li nga wax yépp dama koy xam. Maanaam su ma la déglu woon une heure de temps nga wax ba pare.
Waaw.
Soo paree lépp xam naa ko, maîtriser naa ko.
Macha Allah.
Loolu tamit daf ci nekkoon.
Loolu am na solo.
Voilà.
Kon mun naa ne sëñ Abdou Aziz moo la jox kiis si ngént. Loolu kon am na solo.
Waaw.
Sax da nga laal benn aspect, benn baat mu tudd mystique. Mystique nag, xam naa pour ñu yaatal si day xaw a compliqué. Li naan c'est un peu mystérieux. Mais bu dee comme ñun fii li ñuy tuddee mystique, yow gëm nga mystique?
Le mystique, c'est la métaphysique.
D'accord.
La métaphysique, c'est au-delà de la physique. C'est-à-dire mooy nga réaliser loo xam ni jaarul ci façon bu rationnelle.
Waaw.
Tey jii bu fekkoon magicien nga. Nga jekki-jekki rek jël benn kaas, lëmas ci benn sagar, génnewaat ko.
Waaw.
Mu nekk picc.
Waaw.
Exemple quoi.
Waaw.
Donc nga transformé nga kaas bi mu nekk picc.
Waaw.
Mais comment? Bu ñu la laajee naka nu mu noo ko transformé, yow mi ko def peut-être yow xamoo ko.
D'accord.
Tu sais que ne daal boo defee lii ak lii loolu dana nekk, mais comment tu peux pas le dire.
D'accord.
Wala tey jii bu fekkoon sama bopp day metti, yow nga ñëw jàng benn aaya, ëf ko ci mu sedd.
Waaw.
Man la mais yow sama bopp bi metti noo ko faje? Nga ne ma damaa jàng Fatiha. Man la mais Fatiha naka la ko faje? Yow mi ko def xamoo ko.
Mais daal jàng.
Yow mi ko faj xamoo nan la Fatiha faje sama bopp bi metti. Xam nga ne rek soo jàngee Fatiha mu sedd.
Ça c'est vrai.
Vous comprenez ce que je veux dire?
Bien sûr.
Donc comment, naka la ay mots mën a faje bopp bi metti? Ay wax. Bopp buy metti, c'est des réactions chimiques.
Bien sûr.
Yow wax bi nga jàng, Fatiha bi nga jàng, ay mots la rek.
Waaw.
Ay ondes kese la yoo ëff. Loolu naka la mën a traiter douleur bi nekk ci sama biir bopp bi, faj ko ba mu wér? Kenn xamu.
Dëgg la.
Mënoo ko expliquer, amul explication bu rationnelle. Donc c'est de la métaphysique.
D'accord.
Donc c'est le mystique. Loolu la mooy tax nit toog ñaan benn affaire def ko, def des choses yoo xamante ni si c'est extraordinaire.
Oui.
Te amul benn lu ñu mën a taxaw ni fii la ko jaar wala fii la ko jaar.
Waaw, xam nga démontré nga ko, moo tax ma ne ba xam gëm nga ne réellement ça existe. Comme par exemple, bon, tari lii mu sedd, luxus lii mu am, xon kii mu jàpp, liggéey kee mu tëlee, réellement maanaam utopie boobu. Réellement ça existe?
Ouais.
Ou bien dafa exister si ñi ko gëm?
Dafa exister pour tout le monde, boo ko gëmee boo ko gëmul.
D'accord. Ah, kon D'accord.
Loolu ñëpp la mën. Loolu moom ma sa nekk si àddina toujours. Nit doomu aadama Yàlla xamal na ko mën na lu baree bare ci lu mel noonu. Mën na liggéey nit mu def lii.
Oui.
Wala mu liggéey ko lële dal ko. Wala sax mu rey ko mystique. Wala sax leneen ak leneen ak leneen, mais tout est possible.
Tout est possible.
Li ci différence kay mooy kan moo ko mën a def kan.
Waaw.
Am na koo xamante ni si xëy na mënoo ko def. Am na koo xamante ni si la mu laaj du loolu pour nga def ko, il faut beaucoup plus que li ngay def man mu jàpp ma. Am na koo xam boo ko defee moom du ko jàpp.
Dëgg la.
Loolu donc loolu dafay am.
Ça c'est
Que pour nga jàpp il faut leneen ak leneen. Moo tax loolu rek différence boobu rek moo ci nekk, mais toujours il est possible.
Macha Allah.
Première question bi, kii day laaj mu ne xam-xam bu rëy bi nga xamante ni fii nga ko sotti, mu ne ana fan nga ko jàngee ak ana ban rapport nga am ak Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh?
Ah, barakallahu. Question boobu moom day daal di xaw a nekk question hors sujet. Léeg-léeg dafay mu koy laaj rek, du ma sax ñemee wax ko, wax dëgg Yàlla, parce que da ngay ragal wax ko ñu ne ah waa ji li muy wax moom. Waaye man wax dëgg Yàlla, man CM2 laa yem, jànguma école, COP aw ma ko, musuma dem daara, musuma am àlluwa, nit musuma jàngal baasin mimara, musuma dem école, CM2 laa ca yem. Man mécanicien la, defarkatu peinture la. Waaye nitu Yàlla nag, comme nit Yàlla yi nekk suñu réew mi yépp, di Mawlaaya Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz, moom la ma Yàlla booleel. Mu wax ma itim loo xam ni baat bii moom ci biir wax ji moom fii laa ko mas a wax, fii ma koy waxee nii, moo ni ma sama doom nga, maa la jur ci gént.
Loolu waxtaan naa fu nekk, mais baat boobu indiwuma ko ci. Sama doom nga, maa la jur. Bi ma ko waxee, ma ne ah waaw, loolu jaaxal ma. Am góor gu mu àndal mu wax ma ko ñetti yoon. Ma ne ko déedéet, man Alaaji Maas Fall moo ma jur. Mu ne ma déedéet, Alaaji Abdou moo la jur, mooy sa baay. Ma ne ko déedéet, Alaaji Maas Fall mooy sama papa. Mu ne ma déedéet, Alaaji Abdou moo la jur, mooy sa baay. Ñu wax ko maa moom ñetti yoon, ma soog a noppi. Ma xëyee yeewu, mi ma jaaxal. Ma teg ñetti fan gént gis sama papa, mu ne ma maa la yar. Ma ne ko ah, daal di comprendre. Ma laa Cheikh El Hadji Abdoul Aziz boobu, loolu moom wax naa ko. Moom moo ci gént moo jël lu mel ni pataas, pombiteer, ñaam bi bu ñor, mu riij ko ba mu nekk pat, mu tibb ci sexal ma, li ci des mu def ko ci seringue bu mag, piqûre ma ko ci pooj ba mu jeex tàkk. Loolu bi mu amee ci la dem ba yooyu yëpp lu ma ci xool tuuti rek, nekkul luñ ma ilham, nekkul loo xam ne damaa ñëw rek ñu sol ko sama bopp bi nii, déedéet. Mais su ma ko xoolee tuuti rek dama koy dégg en profondeur. Xam-xam yëpp moo tax muy l'astronomie, muy l'astrophysique, muy firi gént, muy la biologie, muy la psychologie, domaine yëpp lu ma ci xool rek dama koy dégg bu baax a baax. Am na nag yoo xam ni xëy na dëgg la, damay tëdd ñu wax ma ko, ndax yooyu ci yeneen domaine la, domaine lu mel ni waa sowu googu ñi ñuy wax les francs-maçons, maanaam ñooñu moo tax xëy na parce que ma ci mas a def benn waxtaan, tëdd ñetti fan ma tëdd ñu ma tegal ñu may menacer rek di ma pointé fetal, ca laa xaw a yolamal buum gi tuuti. Waaye seeni mbir lu ci bari damay tëdd ñu wan ma ko, wax dëgg Yàlla. Lépp nag, lépp li ñuy def loo xamante ni si ba ca dañuy sacrifier nit ci Dakar, xam naa ko, xam naa place bi, war nañ ma ko, gis naa ko, gis naa deret ji fi ñu tëral nit rendi ko fa, dendal ko, tëral fa nag rendi ko fa. Yooyu yëpp gis naa ko, wax dëgg Yàlla. Waaye comme côté boobu ñemeetuma cee waxtaan ndax ñoom dañ maa tëkku, moo tax ma xaw koo ragal léegi. Waaye daal mbir yi daal noonu la tëddee sëriñ, macha allah.
Waa kay, macha allah, Yàlla na suñ borom sàmm xam-xam bi te dëgëral ko.
Amiin.
Kii dafay laaj mu ne wàllum gént, mooy xam-xamu gént, ban jeexit la am ak xam-xamu biddéew?
Waaw, gént ak biddéew bokkul, waaye mën nañoo firee gént ci ñetti bunt. Mën ngaa firee gént Alxuraan, maanaam nit ki day dikk ni la démb damaa gént nangam nangam nangam, nga def comme ni ngay seete ci Alxuraan. Mais loolu métaphore la, dafa xaw compliqué. Nga ne ko soit ñaar, nga jàng faatixa tijji, wala nga xool date bi tey la ñaata, mun la tey la 20, nga dem suuraat 20, ubbi jàng page yi nga yam, dégg gént gi mu gént nga firi ko. Mais loolu métaphore la, c'est compliqué. Wa ilaa nga firee gént ci date, mooy bi dellu ci xilmu nujum. Bu waxee gént gi nga ne ko kañ nga ko gént, mun la démb, nga xool tey la kañ ak bis boobu taxawaayam ak chiffre bis bi, nga expliquer ko gént gi. Ba tey métaphore la. Wa ilaa nga dem ci téere Ibnu Sirin. Téere Ibnu Sirin nag, ah, da ngay ubbi rek, bu ni laa damaa gént war fas, nga dem seet gént fas, ana gént fas. Boo gént gis gént fas mu fukk, mu indi la ci juróom fa la fukk, nga jàng déglu ni mu la waxee, nga ne ko ah, téere bi nee na nangam nangam nangam. Waaye li compliqué firikatu gént tey yi mooy boo demee ci téere Ibnu Sirin, amul oto, amul avion, amul téléphone, amul rajo, yooyu yëpp amu ci. Technologie bi am lampe courant amu ci. Léegi nag nit ki day gént démb de damaa gént dawal benn oto. Léegi firikatu gént bii firee téere bi day am problème. Léegi nan lay def? Daanaka oto war waay la, loolu ci xelam. Fas war waay la, kon naa dem jël fas méngale kook oto. Dem xool ni la ah yow de boo def ndànk fas de oto de jigéen la. Non, du dëgg, oto du jigéen, parce que dañ naan la fas jigéen la, te fas nekkul toujours jigéen la ci gént. Fas mën naa firi téeméeri firi yu bokkul, benn gént mën naa am téeméeri firi yu bokkul, ça dépend. Maanaam boo géntee fas, fas wu weex la, fas wu xonq la, fas wu ñuul la, da nga koo war wala da nga koo womat, da ngaa topp ci ginnaawam, wala dafa am teg wala amul teg, wala da la doon song, wala saw fas la dafa ràgg wala dafa suur. Yooyu yëpp benn bokk ci sa morom ni muy firi. Kon doon gént amul fas nangam lay firi, muus lii la, kaña lii la. Non non non, ça dépend ci conditions yi. Moo tax boo gisee ñu naan nit ñi mën nañoo gént même gént bi te du bokk li muy firi. Même gént lu jafe la mu am, même gént bi amul. Li ngay tuddee même gént du même gént. Su ma géntoon sëriñ bi dugg si ci jàkka ji, nga gént ko, ma gént ko, kii gént ko, nga ne man kat damaa gént sëriñ bi dugg si ci jàkka ji, Sol jàllaabi bu jaune, ñëw kàbbar julli. Nga ne ma man loolu laa gént, dama kaa gént mu dugg ci jàkka ji, ñëw taxaw fële di noddu. Bokkul. Gis nga changement bu ndaw bu ci amee rek, gént gi bokkutul. Lu ndaw da koy différer. Donc loolu moo nekk ci gént. Métaphore la, làkk la, langue la booy dégg. Boo gisee nit dafa may laaj gént, ma koy wax ci biir gént gi détails yu ma waxul. Ñi may suivre ci Firi Gént dinañ gis loolu. Nit dafay ñëw woote ma télé, laaj benn gént, ma ne ko noonu lii nii la demee lii, mu ne ma effectivement noonu la demee, wala wax ma ne ko gént gi yàgg na, wax ko kañ nga ko gént, wala ma wax ko li mu def. Loolu nekkul maanaam lu ñuy dikk di ma ko wax, parce que ñu bari dañuy dem ba foog ni luñ waa ji dafa am lu koy wax ak ay jinne yu kenn xamul. Te déedéet, man bu ma gisoon jinne ci palanteer bi laay jaar dem sama yoon. Mais dégg xam logique gu gént la. Logique bi dafa am logique, parce que kenn ku nekk ci yéen, par exemple, mën naa ne sa métier, bu la ci nit waxee rek di nga mën ni ah non non, affaire bi bi nga koy def defewul noonu, nii la demee. Mun la waaw, wax nga dëgg, noonu la demee. Est-ce que gis nga fi may waxee ci sa métier, da nga koy xam-xam boo xam ni bu nit ñu waxee la ci dara, mën nga ko cay jox ay tegtal ni ko ba nga koy def da ngaa fàtte lii wala da ngaa def lee. Mun la wax na dëgg de, loolu laa def de, noonu rek la mel. Logique gu gént bi laay xam. Di gis nga keroog ci télé bi am ku ma laaj gént ci émission bi doon def TFM, ni ma damaa gént dugg ci tool. Ma ne ko bi ngay dugg ci tool bi yaa ngi jàkkaarloog jant bi muy yéeg. Mu ne billaahi noonu la demee. Loolu logique bi la. Gént gi bi ma expliqué, xam naa ni forcément noonu lay demee, parce que loolu la àndal, parce que ab yëkkatiku la woon bu waroon am si ñoom, macha Allah.